Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañ ñu koy topp saa su ne ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu wutale diwaan bu Maroc nag, ginnaaw xeex bu doxoon ci diggante ñaari Sénégalais, kenn ka di woy ci turu Boubacar Seye nag, ci xeexam bu doxoon ci diggante ba beneen naataangoom sénégalais nag, moom moo daal di mujjee ci drame bu doy waar boobu la jiyee nag mi ngi daal di xew nekki samedi foofa ca diwaan bu Maroc. Kii di Moussa Ndiaye nag moom moo daal di rek jamate paak ki nga xamante ne moom mooy xaritam bii di woy ci turu Ibou Socé. Ñoom ñëpp nag ña nga dëkk ca banlieue bu Ndakaaru, doon gérer nag ab restaurant foofa ca diwaan bu Casablanca. Ki ñu jàpp ne moom moo daal di faat nag, jamono ji ña ngi ko daal di rek placé garde à vue. Xibaar bu nu mel nag, suñu nattangoy Seneweb ñoom ñoo ko daal di bëral, jaarale ko ci président fondateur Horizon Sans Frontières de Boubacar Seye, nekk ab chercheur, nekk ab consultant nag boo xamante ne rek dafay daal di caytu migration internationale yi. Moom nag ma ngay daal di rek naqarlu li nga xamante ne moom moo daal di am, di ñaan ci Sénégalais yi nag, rawatina ñu nekk ca diwaanu bitim réew, ñu déem a boole seen xol yi rek nekk benn. Ba tey nag ci wàllum xibaar, ba ñu jógee ko foofu, dañuy àddu wax ci premier ministre sénégalais bi nga xamante ne rek dañoo jàpp ne nag moom moo nekk nag li nga xamante ne rek moom mooy njiitum réew mi. Bu ñu sukkandikoo nag ci Thierno Bocoum, moom Thierno Bocoum la mu daal di xam ne na ko nag bu fekkee patriote nga daal, da nga ko war a daal di fësal. Président mouvement Agir, nekk opposant ci tandem Diomaye Sonko, daal ne gis na rek premier ministre sénégalais bi nag dafa mel ni rek moom mooy président de la République bu Sénégal, maanaam daal li war a li Bassirou Diomaye Diakhar Faye war a def nag, moom moo koy daal di def. Te nag nekk na tontu yoo xamante ne rek ca ginnaaw ba mu tontoo président français bi di Emmanuel Macron ngir mën koo xamal nag kaddu yi nga xamante ne daal di woon na koy yëkkati, mel na ni rek dafa daal di lajji wala sax mu daal di jaawale pédale, moo tax nag mu daal di koy encadré. Bu ñu sukkandikoo ci Thierno Bocoum, nee na kii di Ousmane Sonko moom bu dee wàllum tontuwante moom moo ci jël pee nag. Jamono ji nag ay acte rek moo ñu jaaxal ci moom, waaye wax moom mënee na ko ci mbir mu nu mel nag, ba ngay sàkku rek mu daal di fësal patriotisme am, jaarale ko nag ci ay acte, ndaxte nag nekk fi di wax rek moom am na lu ko jar. Tontu bi nga xamante ne rek premier ministre sénégalais bi daal dina koy tontu Emmanuel Macron nag daal dinay jur coow, ginnaaw nag biñ ne tontu bi ma ko tontu nag daal dinay soulager ñu bari ñi nga xamante ne rek ñu ngi bëggoon a wax te xamul nan la ñuy waxee, ginnaaw bu ñu gisee ne rek président français bi nekk na koo xamante ne rek respecté wul benn yoon rek doomu aadama. Moom Macron moom ci jëmmi boppam rek nekk na président boo xamante ne rek lii di courtoisie ak modeste amul ci lenn nag, rawatina nag bu fekkee ne rek état africain lay waxal te ñu nekk ay partenaires yoo xamante ne rek yu mënta ñàkk la ci réew bi di France, naam ressources yi nga xamante ne rek jamono ji nag ñoo ngi koy daal di jokkalante ak suñu marché yi. Moom ci jëmmi boppam rek di Thierno Bocoum nee na kii di Emmanuel Macron comprendre benn yoon, dafa yaakaar ne rek Afrique bi nekk ni fa mu nekkoon la nekk, te dafa daal di changer nag ci ay relation, ndaxte nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy africains yi ci seen jëmmi bopp ñoom ñoo ko décider seen bopp. Nee na premier ministre bi nag nga xamante ne rek mel ni chef de l'État, maanaam daal di doxalee fonction Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag, moom ci jëmmi boppam rek ay kaddu daal la gën a mënee rek ka jëf, ndaxte nag li mu tontu ki nga xamante ne rek moom mooy Emmanuel Macron ba noppi nag daal di koy teg ci àndam. Ne na nag nañu daal di xam ne rek premier ministre sénégalais bii di Ousmane Sonko nekk na koo xamante ne rek ku am doole la ci wàllum kaddu nag, waaye daal bu fekkee ne ay jëf la rek mel na ni daal moom ci jëmmi boppam da cee daal di lajj, ndax kii di Macron nag tontu bi nga xamante ne rek moom la ñu ko tontu daal dina koy mérité bu baax a baax. Mu nekk gis-gis bi nga xamante ne rek africain yu bari jot nañ ko partagé ci seen théorie, waaye nag mu nekk mbir moo xamante ne rek dafay daal di fàttali que ne nag tontu bi neex na, waaye nañu daal di liggéey nag, bu ko defee rek ñu bañ nag di vocaliser wu ci ay kaddu, waaye fexe rek jëfal, ndaxte nag ñoom ñooñu ñoo woote patriotisme, nañu ko daal di jëfe ci ay acte, ndax jot na nag ñu daal di servir rek li nga xamante ne rek moom mooy askan wi. Di kaddu kii di Thierno Bocoum, nekk njiital Agir. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir mën a am yeneen xibaar.